Dañoo jógee ci lan? Ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Am na ñu bari ñoo xam ne dañ ne woon Pastef la ñu àndal. Déglu ma bu baax. Am na ñu bari ñoo xam ne ànd nañ ci coalition Diomaye président, ànduñu ci woon gëm-gëm, ànduñu ci woon dara, dañoo ñëwoon pour positionner wu, pour am poste. Ñenn ñi am nañ ci poste, tàmbale nañoo ware. Ñeneen ñu bari aussi dañoo ñëwoon pour coalition bi nekkal leen, nekkuñu. Pastef dafa war a tijjiwaat à travers APT. Ci biir coalition APT si lañ leen di trahiraat.
APT.
Oui, si nan am na ñoo xam ne dañoo bokkoon ci système bi bu yàgg. Foog ñu ñëwaat. Ñooñu dañu ñëw jënd xeexu Ousmane Sonko ci biir groupe bi. Nga ne diw jàmbaar la, parce que bëri na ñoo xam ne xamuñu leen woon, bëri na ñu ñu considéré comme ay héros. Xam lu tax ñu considéré leen comme ay héros? Mooy moment bi Ousmane Sonko di faible, ci moment boobu dañuy ñëw porter combat wu Ousmane Sonko. Malheureusement, les patriotes parfois dañoo naïf ak ñenn ñi ñu àndal. Ci moment wu difficulté yi, képp ku ñëw rek ànd ak ñoom ci combat bi, dañ naan la yaay waa ji.
Oui, yaay jàmbaar bi.
Te kooku dafa am lu ko andi. Ñaata personne la ñu considéré woon comme ay héros, jox leen cër? Aminata Touré tey, lu tax mu nax leen? Parce que dafa am combat bu mu bokkoon ak ñoom. Xam nga, dégg nga ma?
Oui.
La moo tax Cheikh Omar Diagne mu naxoon leen? Parce que dafa am combat bu mu bokkoon ak ñoom. La moo tax ñu bëri nax leen? Parce que dañoo moment bi ñu faible, moment bi nga xam ne dañoo nekk ci xeex, ñooñu dañoo ñëw porter ànd ak ñoom ci même combat. Léegi nag, comme ñoom heure xeex la, ku ñëw rek dañuy foog ne war nga ànd ak ñoom pour xeex. Ci moment boobu nakate kooku ngeen jàppee ne mooy waa ji, parce que da ngeen nekk ci moment boo xam ne da ngeen di xeex, ku ñëw jàppale leen ci xeex bi, bëgg na, baax na. Kooku dafa ànd ak yéen ci xeex boobu pour positionner wu. Mimi Touré dafa ñëw moom ak keneen ci mbirum troisième mandat ak Macky Sall na fi jóge, ci la ñu positionné woo ba am. Léegi ci moment bi Diomaye ak Sonko di laalante ba mbir bi di xar, nga créé waat coalition bi ñu naan APT, nga tijjiwaat porte yi. Ci la ñeneen di ñëwaat.